Auzu billahi mina shaytaani rajim. Bismillahi rahmaani rahim. Asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu. Mbokki julli di, mbokki àddina bi, mbokki Sénégal, noo ngi def vidéo bi rek ngir jaale kenn ku réew mi ñàkk, di boroom xam-xam bu mag bu nu ràññee ci biir réew mi ak bitim réew, muy docteur Mouhidine Abdoul Karim Samba Diallo. Tey lanu yeewu rek jot xibaaru génn ak àddunaam. Mu dëkkoon fële ca Saañ Mbambara. Ñu baree baree bari ràññee ko ci ay waxtaanam yu am solo yoo xam ne ku ko déglu rek sopp ko ngir Yàlla ak dëggoom, ngir Yàlla ak xam-xamam, waaye man koo joxe te laa biir ca. Di ko jaale àdduna bi yëpp, waaye di ko jaale ki nga xam ne ci moom la sababloo ñu njëkk a giseek moom, muy sunu sëriñ, jàngal ñu lu baree bari ci li nu xam, di sunu woyjur Sëriñ Basiiru Saar ca Kaolack. Bi ñuy nekk ci daaraam di jàng, ci lañu xamanteeg Mouhidine Abdoul Karim Samba Diallo. Yàlla dafa dogal bu tafsir alquran bi mu daan def di jeex, daf ci daan invité sëriñ bi. Bu daan dem, daan na ànd ak lenn ci njaboot gi ñu ca daan bokkaale. Ci lañ ko njëkk a gisee ay at ñuy baagante ci tafsiram boobu mu daan jeexal, nga xam ne bu koy jeexal ñaari saar yi di Fallax ak Naas yi la cay firi ci pirin mu yéeme. Ci lañu ko ràññee, ci lañ ko xamee. Waaye li lay njëkk a frappé ci moom boo ko gisee mooy wàcce gi mu wàcce boppam. Sëriñ bi bu ñëwaan day wàcce boppam, yëkkati mboolem lu doon hadiya yuñ ko fa indil, yëkkati ko jox ko sëriñ bi, dékk koy loxo ngir mu ñaanal ko Yàlla. Ci noonu lañu ko xamee di fa dem. Keneen ki nga xam ne ñu ngi koy jaale sëriñ bi balaa ñu ko jaale kenn. Keneen ki nga xam ne danañ ko ko jaale ci sunu delluwaat ci moom, jaare ci moom, di sunu mag, ki nga xam ne ci moom laa topp, muy Sëriñ Abdoulaye Sarr, nga xam ne dafa demoon ba nekk wóllëreem lool, ñu jaxasoo lool, doon jëflante lu bari. Sëriñ Abdallah, sama demaat ci Sëriñ Samba Ama, ci moom la jaarewaat ci ay yoon, ndax ngir Yàlla ak seen kóllëre ñoom ñaar. Moom it ñu ngi ko koy jaale, léegi laa ko woo rek di ko ko jaale. Téere bi nga xam ne moom moo ko bind, moom kilifa gi génn àdduna muy Cheikh Abdul Karim Alpha Samba Diallo. Téere bi sama mag ji may wax nii moo ma ko may, te Sëriñ Samba moo ko ko jox. Téere bi Sëriñ Samba Diallo moo ko bind. Bi mu koy bind mi ngi toll ci 15 at, jàpp 16 at, comme ni ko ki def yenn commentaire yi ci téere bi leerale ci njëlbeenu téere bi. 15 ans jàpp 16 ans la am bi muy bind téere bi. Nga xam ne daf ci sarxu benn musallas bu am solo, nga xam ne imam Qutrub moo ko def, wala ñu tuddee ko musallasul Qutrub, mu tuddee sarxu bi Nujumul Muntadib fi sharxi nazmi musallasil Qutrub. Noonu la tuddee commentaire bi nga xam ne def na ko ci musallas bu am solo bi nga xam ne ñu bari di doomu daara danañ koy jàng ci daara ji. Nga xam ne borom musallas bi benn baat lay indi, indi ci ñett maska yoo xam ne ni dafay wuute, te maska buñ soppi rek baat bi li muy firi dafay soppeeku. Muy lu jàngkat yi di jëriñoo lu baree bari ci seen wàllu luxa. Téere bi moom moo ko sarxu, boobu mi ngi nekk ci atu ndaw, am 15 at jàpp 16 at. Ci xamle ko ci lu néew, mi ngi ganee àdduna fii ci Ndakaaru, Grand Dakar, fi la gane àdduna, fi la ay waajuram nekkoon. Bi muy gane àdduna, mi ngi gane àdduna 1964 jàpp 65, ci la gane àdduna, 64 jàpp 65. Borom téere bi, ki ko sarxu wala ki def muqaddima bi, mi ngi koy leeral ci page 8, wane ne mi ngi gane àdduna 1964 jàpp 65 fii ci Ndakaaru, ci Grand Dakar, fi la gane àdduna. Leeral na njàngam fi mu jaar ci ndawam, waaye ni mu teel a yeewoo, nga xam ne xam-xam bi muy yéemoon àdduna bépp, xam-xamam bi mu amoon, yéem gi mu yéem àdduna bi, bi mu ciy yéeme ci atu ndaw la am. Ndax téere boo xam ne ci nga wala ku am 15 at jàpp 16 at, âge boobu nga am ko ci ndaw, mën a def commentaire ci téere bi nga xam ne mat na 100 et quelques pages ci commentaire bi boo ko dajalee, loolu noonu la day wane sa teel a yéeme ci li nga xam ne moom mooy xam-xam. Yàlla dogal gannaaw bi mu jàngee fii ci Sénégal ba tàmbali di jàngale, bay jàngal ay mag ci âge bu gàtt boobu noonu le, ci la tukki dem bitim réew, fu mel ne Mauritanie, Mali. Ci wàññi dem na ci àdduna bi 35 dëkk, 35 dëkk, réew, tukki na ko ci àdduna bi. Moo xam ci Afrique la wala ci réewu arab yi la, moo xam ci Europe la, fu mu ci dem na fa tukki ngir Yàlla ak jàng, waaye ngir Yàlla ak tasaare lislaam. Ba ci la amee diplôme yu kawe yi mu am, nekk boroom xam-xam boo xam ne kenn du natable xam-xamam. Buy jàngale, képp koo xam ne nii yaa ngi koy dégg, da nga xam ne kii jàngantuwul, li muy wax xamantuwu ko. Fan yii rek bu yàggul gis ngeen vidéo bi nga xam ne circulé na suñu page bi Oustaz TV officiel ci YouTube bi, partagé nañ ko ci, te mu doon wax ci mbirum corona bi. Àdduna bépp la jaaxal ni mu décortiquer corona bi, virus bi, xeetu virus yi am, virus bii nii nan la bindoo, nan lay manifester, ni mu ko leeralee ëlëm ñëpp. Waaye xam-xamam bu yaatu boobu yépp dafa am lu ko lal, mooy ragal Yàlla. Sunu mag Cheikh Abdallah léegi ñu ngi ciy waxtaan, mu ne ku sonaloon jëmmam la ci jaamu Yàlla, ku sonaloon jëmmam la ci jaamu Yàlla, ku ñeme woon jaamu Yàlla la, ku ñeme woon kurus la, ku ñeme woon wéetaay la. Waaw, daan na ñaax taalibe yi di leen wax ne gëm leen seen bopp, lépp a ngi ci kurus geeg der bi. Tey dégg ngeen ko, wax na ko rek ci vidéo mu mujj bi nga xam ne def na ko, wane ne dëkkam bee mu nekk lu mat centaine million, lu mu néew néew 500 million investir na ko fa, te benn dërëm bu bàyyeekoo étranger dugg ci, lu dul lépp ci wërsëg bu Yàlla teg ci loxoom ci la ko ci dugalee. Te du financement ONG, daan na ko wax, du dërëm bu bàyyeekoo ci gouvernement, du financement boo xam ne dafa bàyyeekoo ca naar ya, du dara. Boo demee dëkk bale mu taxawal di Saañ Bambara, jumaa ya fa nekk yëpp moom moo ko financé ci alalu boppam. Taxawal fa école boo xam ne rek ak hôpital, li mu ci def lu mu néew néew 100 millions yi moom teg na. Waaw, 100 millions yi teg na. Ak yeneen i sànce yoo xam ne mi ngi ko sumboon ca dëkk ba yeggul, sunu borom jël ko. Mu nekkoon koo xam ne nii daray nguur ci jaxasoog nguur waxu ci woon dara. Tentation yu nekk nag dund na ko ngir Yàlla ak dëggoom. Waaw, ngir Yàlla ak dëggoom. Nettalil na ko boppam, jamonoy Senghor la tàmbali woon dëggoom gi nga xam ne moom la nekkee. Ba ci jafe-jafe am na kook Senghor ba mu tëjoon ko ci kaso bi, moom mii. Cheikh Abdallah mi ngi ma koy fàttali léegi ne ba Maroc amoon na fa jafe-jafe ngir Yàlla ak dëggoom, bañ tëjoon ko fa ca kaso ba. Nga xam ne wax dëgg jaraloon na ko dugg kaso. Waaw, wax dëgg jaraloon na ko dugg kaso. Piège yu nekk tamit tëralal nañ ko ko ngir Yàlla ak dëggu gi mu dëggoon ak défendre gi mu doon défendre diine.
Dégg naa ci benn kasetam mu nettali, dafa am benn yoon muy génn noonu ci dëkkam rek, Sagne Bambara, di ñëw côté Fatick wala Ndakaaru, am jigéen ju ko dogaale, fekk dañ koy tëralal ay pièges. Bi ko ndaw si dogaale ne ko pour mu yóbbaale ko, mu wax chauffeur bi ne ko gaare, chauffeur bi gaare, ndaw si dugg. Ñu daw tuuti, ndaw si wàcc. Bi mu wàccee, mu bàyyilu benn mbuus ci oto bi, moom ndaw si. Bi mu bàyyee mbuus bi, góor gi ne ko ah, sëñ Sàmba ne ko yaa ngi fàtte sa mbuus mi, jël ko nga yóbbaale. Ndaw si ne baal ma, jël mbuus mi daal di wàcc dem. Nee na dawaatul ay kilomètres rek, takk der yi arrêté ko. Biñ ko arrêté, li yéeme mooy dañu dugg ci oto bi tàmbali di fuye. Bi ñuy wëree wër a wër ba nar a sonn ci oto bi, Sàmba ne leen li ngeen doon wër wàcc na ci ginnaaw, li ngeen doon wër wàcc na ci ginnaaw. Lii dund na ko. Nga xam ne nii boobu ñi ngi ko bëgg a tëralal pièce bàyyi dorog ci biir otoom, takkadeer yi ñëw, buñ ñëwee arrêté ko, jàpp ko ne kat waa ji nekk li ngeen koy dégg ak millions yu bari yi muy investir yëpp jaaykatub dorog la. Loolu la ñu naroon, far Yàlla naxasal seen pexe moom nga xam ne moom la ñu naroon. Lii dund na ko ci ay tentation ak yeneen ak yeneen yoo xam ne yenn yi nettali na ko ci public, yenn yi nettali na ko ci wéetaay. Lépp jéem na fu ne, jéem nañ ko faa jaar ngir baare ko ci yoonam wi nga xam ne moom la jaaroon, waaye Yàlla suturaal ko ba fii mu toll nii suñ borom soxla ko jëlal ko boppam. Nga xam ne nii demul hôpital, demul tëddul feebar bu yàgg. C'est Abdallah mi ngi may nettali rek ñu ne nee nañ ko démb dem na visiter ji ay sànceem, ba ca guddi gi la ko suñ borom soxla jël ko. Sénégal nag ku mel nii war na nekk leçon, rawatina ñi nga xam ne ñoo nekk ci waaru diine di woote. War na leen a jox leçon bu rëy, ñu xam ne nekkal Yàlla rek a wóor, liggéeyal Yàlla dong nga wóor, ragal Yàlla dong tamit moo wóor. Ku waay di ragal ak lu waay di ragal, ragal Yàllaa ko gën a wóor. Ndax ana Senghor mi nga xam ne moo ko tëjoon, moo ko njëkk a dugg biir bàmmeel, mu dund fi at yu bari, Yàlla soog di ko soxla jël ko. Waaw, te dara tëjewuñ ko woon dara lu dul diine rek, diine kese moo taxoon ñu tëj ko, du ak njubadi du dara. Kon ñi nga xam ne ñoo nekk ci waar wi nañu jël seen tànk teg ko ci yoonu njub, xam ne ku tegu ci yoonu njub suñu borom bu fekkee àddunay kese, alalu àdduna kese, walillahi xazainu samawati wal ard, Yàlla moo yor trésor àdduna ak alaxira, te ku ko nekkal rek mu nekkal la. Mi ngi nii soxlawuloon di dem ci benn réew di dékk loxo pour ñu koy financer dara, pour muy tabax ay jumaa ki daaraa ki hôpital, waaye toog ci sell, ci jaamu Yàlla, ci wéetal ko, ci défendre diine ji, ci taxawu ko, ci la ko Yàlla defalee fatxu bi mu ko defal. Mu am xam-xam bi mu am di ko jàngale, taxawu diine ji ci tabax ay jumaa, tabax ay jàkk, waaye taxawu société bi ci utal leen hôpital yu ñuy fajoo, nekkoon ku social. Lii nii war na doon leçon ci képp koo xam ne nitu diine la. Waaye worma ji nga xam ne joxoon na ko képp koo xam ne nii séqaloon na leen réew mi. Ñu bari xamuñu woon ne ci tariixa xaadir la bokk, ñu bari dañ ko umpale woon, ñu bari ngi doon laajte moom lu mu doon, fekk xaadir la, sëtu si Abdul Qadir Jaylaani la. Bal sax ñi ngi ko tuddee maamam jooju di si Abdul Qadir Jaylaani, moom lañ ko tuddee Abdul Karim Alpha Samba Diallo. Abdul Karim googu ñu ko doon wooyee, tur wi ci maamam si Abdul Qadir Jaylaani la ñu jëlee turam woowu ñu ko doon wooyee. Waaye ñu baree baree bare xamuñu ko woon ci moom, ndax bu daan waxtaan mi ngi tudd maam Borom Touba, mi ngi tudd maam Cheikhul Haaj Malick, mi ngi tudd Cheikh Al Hadj Ibrahima Niass, mi ngi tudd mbooleem ku mu xam ngay nitu Yàlla nga bind wala mu am histoire bu mën a jël ci yow nettali ko pour ñen nit ñi jëriñoo ko, jël na ko nettali ko. Xoolal téere bi boo demee ci page 80 bi muy wax ci waajal dee, moom laay indi tuuti rek pour wan leen ne ko bàyyi woon xel bis bii la. Ci page 80 mi ngi bi muy sarxu ba toll ci borom téere bi fi muy waxee ci wal mawtu fil Arabi ximaam. Waaw, wal mawtu fil Arabi ximaam. Bi muy sarxu loolu noonu le, mi ngi am benn diggante boo xam ne mi ngi ko tuddee attaahub lil mawt, waajal lil mawti, attaahub lil mawti, waajal dee. Mi ngi wax ne war na ci doomu aadama bi mu waajal li nga xam ne moom mooy faatu, préparé ko ci lu sax.
Dee googu nga xam ne dafay dikk te mooy ràppal kër yi, di ràppal dëkk yu mag yi, di toj pale yi, di raafal gox yi, di tàqale mbooloo yi, di fi jële nekk téef bi. Moom mu màgg moom nga xam ne moom mooy dagg bànneex yi, moom dee. Mu ne naka la doomu aadama bi di yaakaaree mucc ci fiir goo xam ne nii ñi jiitu woon di ay yenant ak ñi Yàlla deeyoon ak mboolem waliyu yi ak képp ku baax ba ci ñu safaanu muccuñu ci fiir googu noonu le. Mu ne naka la doomu aadama bi di yaakaaree mucc ci fiir googu noonu. Mu ne waaw, dee moomu nit ki war na xam ne faaw mu jaar fa. Nit ki war na bàyyi xel ne faaw mu dee, te mu xam ne yawmal qiyaamati mi ngi ñëw, te dana taxaw ci kanamu sunu borom subhaanahu wa taala mu regle ko. Mu yey ci moom mu xam ne lépp lu mu yàgg ci àdduna dana dem wuy ji boromam subhaanahu wa taala. Mu ne ci anam gu mel nii la sang ba waxee woon borom mbir yu matale ya, jëmm ji nga xam ne jàmbaar la woon ju ñeme, di sang bu tedd, borom ngëneel, di yarekat, di kuy yeggale ci Yàlla, di sëriñ bu mag, di Cheikh Maodo Malick Sy karamallahu ruuxahu fi ramsihi. Nee na ci la waxee woon bayitami ne araaka nasiital mawta wal mawtu mawridun fa lil kulli min bahril mamaati nasibu ala kulli mawludin fala shakka annahu yusallimuhu yaadal habibu shuubu ala kulli mawludin wa in taala umruhu sa yad'uhu daa'i halkatin wa yujibu. Ci la indi bi mu waxee loolu noonu jox garaat yu rëy Cheikhul Haaj Malick, indi bayitam yi nga xam ne mi ngi ñëw ci Dajurul Xuluub. Cheikhul Haaj Malick ne maa ngi la gis ngay fàtte fàttelu dee, te xamal ne dee teen la boo xam ne ku ne da nga dem rootal ci sa bopp, la ngay root kenn du la ko rootal. Géej la goo xam ne ku ne da nga dem tànk ci as loo xam ne yaa koy jëlal sa bopp, kenn du la ko jëlal. Cheikhul Haaj Malick ne képp ku jigéen sukk jur, donte da nga fay dund at yu baree bari, nee na bis dana jot ñu jébbal la dee, yow mi nga xam ne yow yaay sama soppe bi. Mu ne na nga xam ne képp ku jigéen sukk jur, donte dafay dund lu yàgg yàgg, aji woote ji ci alkane dana ko woote, bu ko wooyee dana ko wuy. Bayit yooyu maam Cheikhul Haaj Malick wax moo lay wan ouverture bi nga xam ne amoon na ko. Waaw, nga xam ne fu mu soxlaa waxu borom xam-xam fu mu mënti nekk, mënoon na doyloo rek waxu Cheikh Abdul Qadir al Jeylaani, di ci def référence comme parparloo yi nga xam ne léeg-léeg mooy faral di am ci jamono ji ñuy dund. Bari na koo xam ne ku mel ne Makhtar Sarr, fu dul kër ga mu bokk du fa jël référence. Waaw, fu dul kër ga mu bokk du fa jël référence. Mbindum sëriñam lay wax, référence yi muy jël ci kër sëriñam la koy jëlee ki njabootam, mais sëriñu jàmbur wala njabootu jàmbur soxlawul di jël ci moom dara. Donte mawdu bi muy waxtaanee sax sëriñu jàmbur am na lu mu ca wax, am na lu mu ca bind, yoonam nekku ci. Parloo googu nga xam ne ñi ngi koy dund, moom joxe woon na ci référence wane ne diine ji munuñ koo taxawal, munu la dëgër, munuñoo jëmmarloog noonu lislaam yi lu dul ne dañoo nekk benn bolok, nekk benn, ku nekk nga aju fa nga aju, waaye kilifa gu mënti doon nga jëlee ca moom lay njëriñ ngir mu doon force ci diine ji ngir ñu mën ko défendre. Moom jàngale woon na yoon wu mel noonu. Bi mu jeexalee bayit yooyu nag la wax ne maa ngi dénk sama mbokk yépp ñu jéem a saafara li ñuy tuddee psychopathie la ko tuddee. Waaw, a psychopathia la ko tuddee, a psychopathia. Nee na ñu jéem ko saafara ci fàttaliku dee. Ci kanam mi ngi leeral lan mooy psychopathia. Mu ne mooy nit ki toog ba mu yàgg rek mu bañ nit te defu ko dara. Toog ba mu yàgg rek nga amal een, ëmbal een ñenn ñi, bañ leen te defuñu la, waxuñu la. Mu ne maa ngi ñaan nit ñëpp nañu jéem a saafara jàngoro jooju ci ñoom, te ñu saafaraa ko fàttaliku li nga xam ne moom mooy dee. Waaw, fàttaliku li nga xam ne moom mooy dee. Dee mi nga xam ne nii rëy na rëy gu toll ne loo ko dugal rek loolu ndaw. Waaw, mu ne képp ku bëgg lu yaatu ci li nga xam ne wax naa ko pour nga jéem a saafara tëb rek bañ nit te defu la dara, mu ne na nga dellu ci mbindum sama sëriñ ba Sama wéeruwaay, sama soppe, sama maam, sama lubb, xam ne mooy la nekk ca biir lëggi-lëggi xol, sama lépp, sama sàkkuteef, sama xol, sama ëlbatiku, sama lépp, sama escalier bi may yéegal jëm ci Yàlla, sama wéeruwaay, sama yoon wi may jaar ngir dem ci Mawlaana Rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam, sama wasila muy Cheikh Abdul Qadir al Jeylaani al Kaylaani al Xasani al Xuseyni, mi nga xam ne nii mooy sama jubluwaay, nekk làmp bi nga xam ne mooy leeral yoon wi nga xam ne ni ku bëgg a waaru mu nekk làmp bi lay leeralal ba nga waaru. Kon gis nga fii décrire na, wane ne Cheikh Abdul Qadir al Jeylaani mooy maamam, mooy sëriñam. Waaye néew na nit di dégg muy wax ne man maa ngi bokk ci tariqa, masuma ko déglu. Te waxtaanam defe naa déglu naa ci lu bare bari. Nee naa ci jamono yu mujj yi la nit ñi tàmbalee découvrir ay waxtaanam ci internet bi, si di ko dugal, yenn télé yi di ko teg. Waaye sama mag bi Cheikh Abdallah moom ni mu doone woon soppeem ak ni mu jaxasoo woon, kasetam yu baree bari boobu sax jamonoy audio yi nii xewagul. Ay jamono yooyu kaset nga daan am teg ko ci mooy téléphone. Jóori kasetam la amoon yoo xam ne fu mu xëyewaan da koy teg ñuy déglu, te waxtaanam doo ci doyal ngir Yàlla ak darsu yu bari yi nga xam ne ñoo ci nekk, xam-xam bu bari bi nga xam ne moom lay génne. Loolu kon ku doon bàyyi xel dee la. Cheikh Abdallah mi ngi may wax léegi rek ne ku doon fàttaliku dee la doon ko bàyyi xel. Waaw, ku doon fàttaliku dee la doon ko bàyyi xel. Waaw, ku doon fàttaliku dee la doon ko bàyyi xel. Gis ngeen vidéo bi nga xam ne rek mi ngi circulé, maa ngi ko partagé léegi ci sama page Facebook Oustaz Makhtar Sarr ci Facebook bi. Gis ngeen séquence bu gàtt boobu mi ngi ciy présenté. Bu ma gisee image bi dafa mel ne téere bi la ciy wane. Mi ngi wax ne mool nañ ko, mi ngi ci bato bi war a ñëw. Bëgg na bu ñëwee mboolem luy kilifa diine mu fexe ba ñu jot ci. Am lu mu waxee wane ne moom dafay génn àdduna ci waxin. Am na ñu koy ñaanal ci mbooloo mi di ko ñaanal pour mu yàgg feeg yu mel noonu, mu ne leen xam na li tax mu wax ko, ndax àdduna bi dara safatu ko ci. Waaw, àdduna bi dara safatu ko ci. Waaw, kon moom ku doon bàyyi xel bis bii la, ku jekku woon àdduna la, lépp teraanga Yàlla teg ko ci loxoom. Mais boo demee gis ko colom gu woyof ga muy sol, soo demoon di ko jaay ci marché bi, koo ci fayee ko 2000 francs du ko jënd. Kaalaam googu mu daan teg ci boppam bi, yére yu woyof yooyu la daan sol. Soo demaan këram am na benn néegu ñax bu fa nekk, ñaareel fa la daan recevoir ñi muy recevoir. Soo duggee ci néeg bi doo fa fekk lal bu ñuy mën a tudd, ay téere ngay fekk mu wër ko fu mu toll. Wax dëgg fa Yàlla, soo ko gisee rek mu fàttali la Yàlla. Waxam yépp tamit ci luy dellu ci Yàlla la, lu lay fàttali Yàlla, ci lu lay gën a dolli nga góorgóorlu, ci lu lay gën a dolli nga ragal Yàlla dellu ci moom. Sama mag bi may wax Cheikh Abdallah, sama yaay bi muy dund ànd na fa ak moom présenté ko ko, sama yaay delluwaat ne ko kat kii gis naa ne sa soppe la, maa ngi la koy dénk. Moo tax mu daan wax sama frère boobu fu mu toll ne ko yow sa yaay moo ma la dénk. Waaw, sa yaay moo ma la dénk. Wax dëgg fa Yàlla mu taxawu ko lool ci lu ñu xam. Yàlla na Yàlla fayal ñu ko yiw, Yàlla na Yàlla yërëm ko, jéggal ko. Mënoon nañoo wax ci moom lu baree bari. Téeréem bi mu bind rek ku ko amuloon nga jéem ko ami, lu bari ci xam-xam génne na ko ci. Waaw, lu bari ci xam-xam génne na ko ci. Dama jël rek partie bi nga xam ne moo tolloog li xew muy wax ci faatu. Waaye sarxu na musallas bi di musallasul qutrub, sarxu bu yéemee yéeme tabaarakallaahu. Te fu mu ci toll dana ci génnee xam-xam boo xam ne xam-xam bu yéeme la, te boobu 16 at dong la am ci kaw suuf. Waaw, li mu xamoon ci wàllu astronomie, ci wàllu xam-xam, technologie bu mujj bi lim ci xamoon ëlëm na ñëpp. Moo tax ma bind ci sama page ne Sénégal ñàkkati na. Waa ci biir ñum doon ñàkk. Keroog rek ñi ngi jógee Kaolack bi sama maam génne àdduna, ajaratu na fi gay di ñaanalaat ko Yàlla mu dolli ko yërëm ak yërmandeeg njëggal. Maa ngi ànd ak sama mag Cheikh Mouhamadul Fatah ci oto bi ñuy ñëw Dakar. Waxtaanam woowu mu def ci wàllu coronavirus bi lañ doon déglu, ñu ciy waxtaan, di ci discuter, di ci discuter, di wane ne ku mel ni tey gouvernement bi waroon na koo woo wala mu dem seeti ko Laaj ko xalaat ci corona bi nga xam ne moo lëmbe àdduna bi, yan solution la ci am. Te ci boobaa danañ ci découvrir li nga xam ne mooy solution. Waaye Sénégal, li Serigne Cheikh Tidiane Sy Maktoum doon wax rek, réew mu jafee dund la te neex a dee. Waaw, booy dund di def effort, di taxaw, am ay taxawaay, day mel ne dañ la ignorer, day mel ne dañ la bàyyiwul xel, bal sax dañ lay ragalloo, attention, nangam nangam. Te xam nañ ne kat yaa ngi ci yoon wa nga war a jaar, am nga xam-xam, yaa ngi koy joxe, yaa ngi koy jàngale. Su ñu demee nag, boo demee nag ba génn àdduna, ñu naan moo ne de borom xam-xam la woon. Ñenn ñi tàmbali dem di la découvrir, naan xamuñu woon ne borom xam-xam mu mel ni mi ngi fi. Te loolu léegi tey nga tàmbali ko dégg ci àdduna bi yëpp. Ku arrière dem déglu ji ay waxtaanam, la mu doon jàngaleeg na mu ko doon jàngalee, xam-xam yu tumuranke yam noon génnee, da nga ne xaw mu woon ne Sénégal ku mel ni mi ngi fi. Waaw, loolu la ñu Yàlla nattoo. Waaw, ba tax na perte bu rëy la. Li benn bindkat waxoon ne Sénégal heure bu nu ñàkkee borom xam-xam, mel na ne am nañ benn bibliothèque bu lakk. Loolu it mën nañ ko wax ci moom, am nañu bibliothèque bu rëy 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 bu lakk, boo xam ne dana jafewaat lool ñu amaat bibliothèque bu ni toll. Ñu ngi ñaan Yàlla, Yàlla na ko Yàlla yërëm, jéggal ko, Yàlla na Yàlla xaare ko àjjana, Yàlla na Yàlla woyofal suuf ci kawam, njaboot gi mu bàyyi ginnaawam, Yàlla na Yàlla teg ci ñoom loxo. Fa mu leen féete woon Yàllaa fa gën, Yàlla na fa Yàlla féete. Fa ko njaboot gi féete woon tamit Yàllaa fa gën, Yàlla na fa Yàlla féete. Lii lañ doon def rek ci vidéo, ci ay témoignage ak dellu xamal leen moom moo doon kan. Di ñaan Yàlla, Yàlla na Yàlla woyofal suuf ci kawam, Yàlla na Yàlla wuutalal nu yeneeni Cheikh Abdul Karim Samba Alpha Diallo yu baree bari, incha Allahu taala. Seen mbokk Makhtar Sarr la woon. Wasalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu.